Internet yi suñu média, dalee na jàmm ci xibaar yoo xamante ne ni daf ñu daal di dab tey ci ngoon ba tàkkusaan di laata jot. Waa DIC ñoom ñoo daal di dem fi nga xamante ne ni moom mooy kër artiste bii di 10 000 problèmes, gannaaw ba mu defee li nga xamante ne ni moom mooy violation loi, maanaam muy deuxième vague bu coronavirus. Président de la République daal di ci jël ay ndogal lu mel ni saison 2 bu couvre-feu. Ñenn ñi dem ba naan ko deuxième vague bi ànd nag saison 2. Saison 2 boobee nag ci la 10 000 problèmes daal di génne def ay déclaration di wax président na nga dimbale sa askan. Yemu ci dem ba boole ci ay menaces. Menaces yooyee nag daal di ko jural lor ak vidéo yooyee nga xamante ne ni démb dafa daal di génn ànd ak population bi Médina. Ñenn ñi topp ko, mu yor portable am di filmer boppam, di wax kàddoom googee ñépp xamee ko muy rang muy gaaw. Ba tax na nag ba mu filmer boppam daal di ko wasaare ci xeetu réseaux sociaux yépp, lu mel ni Facebook, Instagram, dem ba ci WhatsApp, dugal ko ci chaîne am YouTube, tasaare ko ci àdduna wërngal këpp. Ba ñu demee nag ba daldi xàmmee xar kanamam, ndaxte ku siiw la. Ci la waa DIC demee tey ci këram, fekk ko muy waajal ataaya, daldi ko jël si. Ñenn ñi ne bett na leen, ñi ne bettu leen. Lu tax bettu leen mooy nu mu fësee ak kàddu yu mu yëkkati daldi violer li nga xamante ni moom moo di loi. Ndax loi nes koy violer? Loolu nag ñoo ngi xaar seeni commentaire. Ngeen xamee rek ne kii di 10 000 problèmes, fan yi yépp mu daan fës bu baax a baax a baax ci réseaux sociaux yi. Tey nag waa DIC daal dinañ ko jël ci këram yóbbu ko, ñuy xaar li nga xamante ni moom mooy suite bi. Sant leen, gërëm leen, di leen jox dig daje ba seen beneen information. Saison 2 bu couvre-feu, lii lañ ci jëlee comme xibaar jamono yi ñu toll. Jërë ngeen jëf.